Ju jàngalekat yi.
Da nga yaakaar Banque mondiale ak ñiy jël seen alal di ko dugal ci enseignement bi dañ koy fowe ba yow ngay fowee enseignement. Yéen da ngeen xamul doole enseignement. Dama ne damay bëgg ñu commencer problème bi fa mu commencé.
Waa ñëwal ñëwal.
Impôt et domaine, seen problème benn dóor lañ ko defoon. Dañoo xaar ba décembre, Sonko mii nii laay wax ak ay gaayam tëgg seenu syndicat, mbëkk gouvernement bi. Gouvernement bi xam ne heure bi damay perte impôt, ñu xoj leen, ñu am seen i privilège, kenn gëreefatul, laajatuñ dara parce que réglé nañ ko benn dóor. Jàngalekat yi xam nga lu ma leen di conseil, nañ ko def benn dóor.
Ñaata dóor?
Non, bii yoon nii.
Su Macky Sall dóoroon nañ bay waaj a yegg.
Xaaral rek, waaw taxawal kon moo tax man la jeex na.
Marème Faye woo leen ni leen kaay leen reer.
Kii da leen a waxoon ne bu ñëwee mu jeex. Xaaral, kii da leen waxoon bu ñëwee mu jeex.
Gars yi dañ leen di compal moo tax Fatima dañ leen defal liñ leen kii dig wala
On se dit la vérité. Kaay xaaral, bu ngeen may dagg-daggee rek problème mu jàngalekat yi du ngeen xam nu mu demee parce que yéen buggu leen ko xam.
Xam nañ ko ba pare kay.
Déedéet, kon da ngeen di tay taylu, da ngeen a yeb jàngalekat yi.
Dañuy wax sa xalaat rek lañuy jël.
Kon jàngalekat yi, Abdoulaye Wade dafa ñëw l'an 2000. Loolu nag xaw ma ci lu bari, dañ ma kaa nettali, mais Macky Sall fekke naa ko. Ñu am lu ñu jaafonteeg Abdou Diouf, Abdoulaye Wade na leen su ma ñëwee dinaa ko régler. Abdoulaye Wade ñëw deuxième tour bi, waxtaan ak ñoom syndicat yi, ñu signé. Abdoulaye Wade ñëw nangu ko respecté, maanaam di leen comp comp yooyu, maanaam loo xam ne da nga waroon su ma ñëwee ma koy régler mu jeex, comme ni ñu réglé problème impôt domaine mu féete boor, dégg ko dafa coow de, parce que réglé nañ ko, féete na boor. Mais impôt domaine bu ñu fi nekkoon di compalanteeg ñoom doon nii la ñuy def, mais dañoo def ko benn dóor, régler seen problème, di séddoo seen i terrain, am seen i fonds commun, dégg ko dafa coow. Justice bi ngay dégg coow, dégg nga ko foofu moo des fi ne nii nga fay dégg coow parce que defuñu ko ñoom tamit benn dóor. Nguuru Sonko ak Jomaay benn dóor lañ xam, xamuñu dóor dóoraat. Benn yor nañ levier boo xam ne ñoo xam ne duñ wax dëgg, dañ leen di wër, mooy plateau yi am nañ fa seeni chargé de mission, chargé de menteur sax laa ko tuddee. Ñoom ñëw bépp nit kuy laaj say droit ñu jug di la saaga. Omar wax na dëgg, képp Guy Marius Sagna bu demee bay xas ay syndicat, mais joom yi amul heure nag. Dame Mbodj a ngi ne fee mu toog daaw ak daaw jéeg, syndicat bu mës a yëngu Dame Mbodj yu génn ubbi làmmiñam. Tey nee na ko képp, xoolal, tey nee na ko képp tëdd.
Moo tax man la c'est politique.
Jàngalekat yi bu ñu ko deful benn dóor, jàngalekat yi ñaari problème lañ am: décret bi réer, accord yi ñu war a signé
Accord yi signé nañ ko pare.
wala respecté des.
Waaw.
Lu tax mënuñu ko respecté? Yow pourquoi ngay dal ci ki borom accord bi?
Accord yi 2012.
Lu tax ngay dal ci borom accord bi te daloo ci ki respecté wul accord bi?
Accord yi 2012. Accord 2012.
Na nekk 1940.
Mais Nguer, xam nga la mooy sama problème? Mais Nguer, xam nga la mooy sama problème?
Waaw
Ñi nga xam ne ñoo yor.
Mais loolay scandale bi, pourquoi attendre 10 ans te mënoo respecter accord yi aussi?
Omar, Omar, xam nga ñi fekkee ñi nga yor, ñi yor collectivité territoriale yi, ñoom bonne condition la ñuy laaj.
waaw
Mais enseignants ñu ngi ci dans de très bonnes conditions.
waaw, déedéet, du très bonne condition de
Ah,
Am kay,
attention.
barke Yàlla, ñu ngi ci
am kay.
Impôt et
dans de très bonnes
Waaye yow
domaine dañoo xam bonne
conditions.
yow
condition.
Yow arrêté, yow
xoolal
Domaine
am nga arrêté waay.
Antou Nguer, bàyyi li ngay def waaye nag moom.
dama lay wax, taxal man xaaral
Ñaata lañ di fayee?
Waaye yow man dama leen a xam. Seen salaire yi ak Macky
xaaral moom pare rek.
Voilà.
Sall da koo yokk, normaliser ko balaa bu fee
Waaye daa ngi
Ñaata lañ di fayee?
jógee.
sori.
Lan moo des? Ay accords yu ñu si ay indemnité de
Léegi mën ngeen maa bàyyi
Indemnité de
logement xaw ma
ma wax wala
logement la ñuy laaj. Barke Serigne
loolu waaw, mais
mu ne leen maa bàyyi ma wax,
Touba Mbacké, loolu du yoon.
vraiment tamit nag santé mooy priorité.
mu ne leen maa bàyyi ma wax, mu ne leen maa bàyyi ma wax.
Je serais d'accord que ñu régler santé au profit des enseignants. Ci loolu laa d'accord.
Tey plateau bi amul démocratie de, wala yoonu RTS bi ngeen dëgmal ni.
Waaw, bu yeboo de.
Ah, bàyyi leen ma ma wax sama xalaat man tamit.
Waxal.
Oui, droit de yaa ngi wax ñu ne
Booba léegi man dama toog toogaayu siisu maandu.
Waaw, maandu maandu, waaw.
Bàyyi leen ma wax man fi mu ne nii ONU, fi mu ne nii moom man lañ jox raaye ONU pour ma régler réew mi. Dama ne enseignants yi, Sonko mii ak Jomaay ak Pastef dañu waxoon bu ñëwee yii problème dootul am. Un enseignants yi jàpp ko, enseignants yi yar bii ñu yaru gëj naa am de. Rapport Cour des comptes bee yëngal secteur yëpp, secteur yëpp rapport bee ko yëngal parce que luñ nëbbutu woon moo feeñ. Jàngalekat yi, sëriñ wax na, xam nga dalaloon nañ leen tëpp tëppal ñu toog, ñu yëngatuwuñ. Heure bu ñu dugalee préavis duñ leen faale sax, ñu ne pat. Waa mairie ñu ne pat. Ku yëngu ñu ne la xaalis amul, parce que benn lay la waa Pastef amoon de mooy fekkuñu fi xaalis. Lay bii rek lañ jàppoon. Lay waa nag gàllaaj gaa toj, ndax fekk nañ fi xaalis mu ngi nii, gàllaaj gaa toj, fekkuñu fi xaalis lañ doon lay. Ku yëngu presse bi fekkuñu fi xaalis. Ana 8 milliards yi jëm Bakel? Ñii kuñ woowati dialogue nga diglu leen dalaa neex, ku leen déglooti dara. Wi waxuñu woon dinañ jox Bakel 8 milliards, dërëm jotuñu ko. Ana xaalis ba? Waxuñu fii ñu ne génne nañ 800 millions dugal ko enveloppe santé Touba ca màggal ga. Laaj leen ana xaalis boobu. Hôpital Matlaboul Fawzeyni nee na ñoom lañ leboon sax xamuñ fan lañ koy faye. Léegi kooku nga bëgg jàngalekat yi ñëw di ko digluwaat mu leen di tuuri wax. Nañ ko def benn dóor, gëmmu dóor, ñu régler seeni problème. Mën nañ koo régler, am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ zircon, am nañ phosphate, am déet, am nañ fer de Falémé. Ñoom ñii ñoo ñu ko waxaloon. Léegi nag te teewul ñi ngi ngacc ci impôt nit ñi. Kon xaalis am na, nañ wax fu ñu dugal xaalis bi, nañ lijjanti problème mu jàngalekat yi mu jeex comme niñ ko lijjantee impôt domaine. Sinon man mën naa leen di jox solution.
Solution bi xam nga leen la, fonds commun yépp nañ ko dajale. Buñ ko dajalee teg ko.
Yow ak Amina nag da ngeen a teg bët fonds commun yi.
Waaw, bàyyil ma ñëw, xaaral ma ñëw. Man solution laay joxe boo xam ne dootoo fi dégg grève ci Sénégal. Maanaam fonds commun yi nga xam ne ñi impôt domaine ak terrain yi li ñuy am quota yi nañ ko dajale séddale ko tous les fonctionnaires, ñëpp tolloole yam ci. Parce que nag enseignants yi xam nga dañoo teg bët ñee, munoo nekk ak sa wujj ci kër gi ñu koy jëndal or di la jëndal përëm. Enseignants yi am na ci ñoo xam ne ñoo ëppi diplôme 100 000 yoon Sonko ak Diomaye mi foofu mën nañ leen a jàngal, ñii sax dégguñu tubaab. Lañ doon laal ci impôt domaine genn wàll gi enseignant laalu ko. Enseignant day jàng ba retraité, jàngale ba retraité, këram sax du mat. Impôt domaine da ngay nuyoo kër lañ lay fayee kër.
Mais kii du bay ma
Si du ma leen tudd kër, da nga naan salaamaaleykum rek ñu ne ah non tey dañuy dagg Mermoz, waaye impôt domaine am nañ fa quota temps, ñu xool nii lañ koy séddalee. Ah Omar mu ngi doog a ñëw na jël bii, kii ñëw, ñu daal di séddoo. Ñu ne ñi ngi dagg filaawo ya
Moo tax xale yi jar naa jàng ba dee dem dugg biir ENA.
laa bàyyi ba samay pexe jub, samay pexe bu jubatee ENA dootul bari concours. Lii ay réforme la yoo xam ne Sénégal dañ ciy jóg.
Jar naa jàng ba dee chaque jour ma wax ko samay doom ak yeneen di doom ak samay jarbaat. Jar naa jàng ba dee pour dem dugg ENA.
Waaw, pour séddoo alalu réew mi loolu du sotti. Filaawo yee Géejawaay
Nga Fatima, fonctionnaire développé wul réew.
maa ngi waaj a ñëw.
bàyyi rek.
Man loolu ngay wax, man waxuma ko Omar.
Omar, Omar baal ma,
Secteur privé bi moo koy développé.
Demal.
Omar, Omar baal ma,
Omar, li kii Khalifa Sall waxoon naa bokk rek, waaye moom naa dugg état rek.
Naa dugg ENA.
Omar. Impôt sa seen fële ne bande filaawo yi nga def ci yow la. Impôt domaine ñaata lañ fa am? Ay hectares yu ñu leen réserver pour ñu séddoo. Cité kër góor gi xaaj bi yëpp fa lañ dëkk. Jomaay moom ci xolu féex ma la dëkk moom Mermoz, ci xol ba wetu kër Macky Sall. Te ñëw démb am na enseignant yoo xam ne depuis Mathusalem ñi ngi jàngale, daanaka seen kër mi ngi doog a pare pere. Nga xam ne ñun nañ waxante dëgg, enseignants yi bu ñu nekkoon ci dans les bonnes conditions comme ak ñee te ñooy formé ñee de,
Fatima baal ñu. Pascal baal naa leen.
Ouais.
bu ñu nekkoon conditions yi dootoo leen dégg. Léegi lu tax yow Fatima mënoo inquiété wu ci ñu yemalee liggéeykat yi? Bac plus, bac plus, licence, licence, master, master. Mais nag nguur Pastef ngay gis ku ñu dàqe CM1 1.
Dama ne ku def dama ne xaama wax la yow ku def droit def 5 ans génn war nga koo war a mën a yemaleeg ki def 7 ans pharmacie.
Xaaral, xaaral, xaaral. Waaw, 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 duñ yem.
Waaw, lu tax kon nga ne nañ yemale fonctionnaire yi?
Ñu yemale waxuma leen noonu, waxuma la loolu, dama ne
Ah, yaa nañ leen yemale.
Ah, yaa fi tudd yemale de.
waa si xam nga lu tax ñu war leen yemale? Ku nekk sa garaat, loolu mooy yemale.
Waaw,
Yaa fi wax
Waa
mais bu la
yemale de.
déglul, déglul, yow xamoo li ñuy wax, yow xamoo.
de da ngaa jaxase. Non, da ngaa
Waa
Étude yi bokkul nga
jaxase.
bàyyi ma ñëw,
ne nañ yemale.
Non, nangul lim la wax rek.
Ak yow tamit.
sëriñ bi ngay wax rek maa ngi lay déglu.
Waa da boo jaxasee dañ naan da ngaa jaxase.
Xam nga yemale fu mu commencé, xam nga yemale fu mu commencé, ku nekk sa garaat lu toll noonu ngay am, loolu yemale.
Yaa ngi jaxase gën.
Jàngalekat yi loolu lañ wax. Jomaay mii ana ñim tollool garaat tey bi mu nekkee impôt domaine? Am na ñoo xam ne ñoo ko raw fuuf, duñ moroomam sax ci garaat.
Ay inspecteur lañ.
Da nga leen a xam yow.
Wa du jeex.
Da nga leen a xam.
Y a des commissaires yoo xam ne ñoo supérieur Jomaay fuuf, Jomaay ëpp leen salaire fuuf, ëpp leen ni neexal. Lu yamale amut. Léegi nag moo tax may waay
Léegi dans ce cas on accuse qui? Koy accuser léegi?
Ah, mooma jaaxal.
ah
Koy accuser?
Waaw, demal
système bi Sonko doon wax laay accusé.
Voilà.
Système boobu la war a dagg.
Waaye
Système bi laay wax de man, système boobu la Sonko ne woon bu ñëwee moom la mënut a dagg système bi, mais lii mën na ci
Kon du ñoom. Du moom.
Nguer, tu es très
dara.
mais moom ci rupture la nekk nii.
pertinent. Yow laa àndal.
Ban rupture?
Ah, loolu lañ fi woote de.
Kon impôt domaine la ñuy njëkk a dagg seeni affaire.
Mais rupture amul, fa la ñuy waxee y a des disparités.
Fonds politique yi la ñuy njëkk a dindi. Nañ waxante dëgg,
Les inspecteurs des impôts ne sont pas plus importants que les enseignants.
dëgg-dëgg, nañ waxante dëgg.
Enseignants yi dañ leen signer ay contrat chaque année ñu compal la compal compal.
Mais Omar, mais Omar, mais Omar,
Pourquoi pas ne pas résoudre une bonne fois pour toutes le problème de l'enseignement?
Ñun suñu problème sénégalais xam nga lan la? Gëm Yàlla. Ñun suñu problème gëm Yàlla.
Luy
Ñun gëm nañ Yàlla mais wóoluwuñ Yàlla.
Gëm Yàlla si lan?
ci lan léegi pour lan loo bëgg a wax yow, loo bëgg a wax?
Xam nga lan moo tax ma ne gëm nañ Yàlla mais wóoluwuñ Yàlla? Gis nga wërsëg nit boo xasee ba ni butt judd.
Waaw, oh bàyyi ma ne
Gis nga yow foofu nga ko teg mais da ngay fàtte aspect boobu te c'est très important.
wërsëg dëgg la, waaye wërsëg dañ koy wëri.
Hey, baax na.
Bàyyi leen ma ne Sénégal dañoo toll ci rupture.
Fatima, wërsëgu dóor yi de Yàlla nañ si Yàlla musal.
Bàyyi rek, Sénégal dañoo toll ci rupture.
Ma ne am na loo xam ne du wërsëg de.
Wërsëg moom wërsëg la, amul
Ma ne
Ah, wërsëgu dóor.
du wërsëg moom wërsëgu Yàlla la.
Waaw, mais nit a ngi lekk loo xam ne
baa xam nga ne
Eh
Barki Sëñ Tuubaa, Yàlla ko jox.
nii, nit a ngi lekk loo xam ne nii, nit a ngi lekk loo xam ne nii ëllëg.
Omar, et quand dit ak looy wax ci exemple bi gën a ndaw, un animateur boo xamante ni Yàlla xam na ni CM2 la yam, mais il est fort.
waaw waaw
Yàlla may na ko mu pëndal sénégalais yi di ko déglu muy kii ak yooyu. Yow nga am bac plus ñaata moo la ëpp salaire fuuf te yéen a bokk fu ngeen di liggéeyee.
waaye privé la, kii privé lay wax, bu ko déglu, kii privé lay wax, public
Waaw, loolu privé la, c'est différent,
Eh yow nga naan ma
laay wax,
c'est différent.
privé.
kii affaire privé, secteur privé lay wax, ba tey
Man public laay wax de. Demal RTS
Xam nga.
privé laay wax.
nga laaj animateur ak journaliste yi. Demal RTS.
Foofu ki clientèle politique la, foofu clientèle politique la,
Du privé. Ah, du public. Eh
Waa léegi
clientèle la.
waaye ndaw.
léegi Fatima, demal Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest di BCEAO.
Baaka
Loolu, est-ce que loolu wërsëg moo la fay dugal nga doon fa DG?
bàyyi ko rek.
DG BCEAO boo ko jàngul, boo jàngul comptabilité, am ay lijaas yu wóor, est-ce que ah?
Mais Omar, loolu wërsëg fa Yàlla la. Nit ñaa ngi fi jàng comptabilité
Ah.
Li ngeen wax yëpp gis ngeen yéen
am ay lijaasa yu
Waaw, non, loolu dëgg la, mais dama ne la dafa am yenn métier yoo xam ne nii diplôme moo la fay yóbbu, parce que lu waay jàngul mënu koo tari.
fi mu ne nii, fi mu ne nii Pastef.
Omar nag, nit ñaa ngi fi yor seeni diplôme
Ah,
Waaw, may leen ma ma ñëw.
te demuñu fenn.
Daaneel la.
Di jaay cere.
May ma ñëw, dama ne gis nga réew buñ ko boo ñëwee, xam nga li tax ñu naan booy wër wut réew da ngay wax dëgg.
Daaneel la.
Problème mu Pastef ñoom ñëpp laa bàyyiwuma kenn, seen problème wax dëgg la. Dañ dul wax dëgg. Dañoo nekk ci opposition bi duñ wax dëgg, ñëw jël nguur gi duñ wax dëgg. Bi ñuy nekk ci opposition bi, dige bu neex bu ne dig nañ ko gone yi nag.
Ngay
Dige bu neex bu ne dig nañ ko fonctionnaire yi. Maa ngi fàttaliku Ousmane Sonko mii dem toog a Khady May Koor mais ca Géejawaay ne waa mairie yi su ma ñëwee régler problème bi. Vidéo baa ngi fi. Ba mu ñëwee ba tey xoolu leen, lijjantiwu leen.
Moussa Balla Fofana dem na fa ñaari yoon.
Lu lam fa diggee dara.
Ah waaw, dem na waaw, dem na fa.
Waxi kese. Wax nag taxul biir fees. Il est temps ma ne li ma leen di digal mooy def leen ko yëfi impôt domaine rek, gëmmu dóor benn dóor. Li ngeen di revendiquer yëpp dajale leen ko, jal ko ci taabal ji, ñu réglé ko, ngeen dem école. Réglé wu leen ko bu leen dem.
Pour un pays qui est en ruine, pour ay chiffres yoo xamante ne dafa lii, pour dëkk bi yëpp nekk si lii, jàngalekat yi ñëw fii di menacer.
Lii mën naa ruine, lii ruine. Réew mën na toog ci lii di ruine. Waaw.
Abdou Nguer daal, Abdou Nguer daal, bu ma la déggee yow da ngaa bëgg ñu taal réew mi, nga taxaw, nga taxaw wéeru naan waxoon naa ko.
Waxuma taal de, problème bi nañ ko jal. Xam nga lu ma bëgg? Problème bi ñu jal ko ci taabal ji, ñu réglé ndoo ko.
Ah, baax na.
Mënuñu ko, ñu def leen solution. Ñëw na, nañ dajalee fonds commun yëpp, tolloole ko, ku nekk ak di grade bi nga am, ñu ne la yow weer lii ngay am, ki yow grade bi yow weer lii ngay am, parce que looloo tolloog sa grade.
Mais looloo fi am.
Yow amu fi de, amu fi.
Lan moo fi am?
Impôt domaine rek la yëf yëf de, fonds commun
Fan la amul?
Impôt et domaine, impôt et bàyyil impôt et domaine.
impôt domaine rek la ne. Yow tamit sëriñ fa la ne.
Vraiment.
Jàngale kay dañoo fonds commun, militaires yi, policiers yi dañoo fonds commun. Wax nañ waxante dëgg. Pourquoi fonds commun ay milliards? Diomaye mi 17 ans, boo ko calculé 1 million pour 17 ans ñaata la?
Ma wax la dara, ma wax la dara. Am na ku ma dee naan ni ma gis nga Abdou Nguer mi, ma ne ko naam, mu ni ma seetlul fii ak 5 ans ci kanam dina dugg Assemblée nationale.
Calculer ma 1 million 17 ans ñaata la? Déedéet, du
Dina ko fa dem.
Ma déglul, dina dugg Assemblée nationale.
ma dugg, man du ma dugg, du ma dugg.
Ma ne ko wooy, mu ni ma xolal yónnil yàgg.
Waa man du ma dugg.
Man foofu rek laa yem. Te loolu pourtant am na ñoo xamante ne non, am na ñoo xamante ne xalaatuñ ko, Abdou.
Non, non, du ma dugg. Waa xaaral, déedéet, man maa duggut yow.
Mais tey bu ko Yàlla dogalee, tey Guy Marius Sagna bi ñu koy tëjee ko tijji, xalaatoon na ni dina nekk Assemblée nationale.
Soo waaye man dama xam nga moom loolu la gëmoon.
Foofu laay bëgg a wax ak yow. Gis nga am dafa am loo xamante ne mënuñu ko contrôler, Abdou.
Wërsëgu Yàlla la de.
Mais Fatima, il faut pas trahir ses convictions.
Voilà, mënuñu ko contrôler.
Loolu la la wax, c'est que yow da ngay jël wax, da ngay jël waa rek dóor ci Dakar bi.
Dëgg dëgg moom day jël guy ga dóor ci Dakar. Tey day zembare. Xaw ma tey lan moo ko dal.
Yow Guy Marius Sagna moo doon lu mu doon kaas tey, lu mu doon kaas tey jii.
Man li may wax leer na.
Lu mu doon kaas démb tey loolu lay nekk di ŋàññi, mooy di xas ay syndicat. Yow ku la waxoon mille neuf maanaam dinañ dem ba 2025 Guy Marius Sagna osé tijji làmmiñam di critiquer ay syndicat.
D'accord.
Nga xam ne ñaari muus.
D'accord. Omar.
Guy Marius Sagna gis naa fi ku nangu kër jàmbur sax dëkk fa, ay këru jàmbur yoo xam ne Cheikh Abdoulaye Dia Sénico moom ay kiyam, ay nit dem dëkk fa. Guy Marius Sagna dem ne ñoom ñoo ko moom, ne nit ñaa ko moom. Ba tribunal daan nit ñi jox Abdoulaye Dia dëgg, ñu doog a xam ne Guy Marius Sagna waxul woon dëgg.
D'accord, très bien. Nguer, merci nag. D'accord, très bien, merci beaucoup.
Marius Sagna lu mu yàgg wax ne du dëgg ak a bëri.
Alors ñu jeexalee ak cette question, oui.
Fatima, gis commentaire nee na tata kenn xamul loo mën.
Billaay, Yàlla baax na, dama banque yu bu ma banquee moom yu ma neex sama xel, voilà, ma banque torop.
Tata de kenn xamul lu mu yow da ngaa banque léegi nag sa banque bi nga yéene ko enseignant yi tamit.
Yow ñoom la.
Ah Fatima, Fatima, ñun sax bu ñu
Dañoo mën a kaas. Nañu arrêté.
Mais yow santé nag, santé dañoo wàññi budget bi, xam nga
nekkee bu fekkee nekkuñu ci jàmm nañ leen yéene jàmm.
Ah man déggoo li ma la wax, moo tax ma ni la xoolal man ñii li ñuy laaj sax ñu bañal leen ko te xëccaat ci ñoom tafal ma ci santé bee ma ko gënal.
ko. Santé dañoo wàññi budget bi. Yow yaa yëpp jàngalekat yi.
Moo tax boo amul wér gu yaram doo jàngale. Va-t-on vers un ajustement structurel, Omar?
Ah, loolu lay nurul nii de, yow ne ko parce que.